Mi nga xamante ni léegi rek laay tudd sa maam Alaaji Ahmad Baro. Léppam kër Alaaji Ahmad Baro la. Bi may damaa tudd sa maam ba daane rek nga agsi. Keroog li leen sa gay wax rek daa doy sëkk. Maire yi bari nañ. Ca bi ngeen ñëwee ci dëkk bi, di doxal dëkk bi, di dox li ñuy matal dëkk bi, gox bii nga xamante ni ci njoñ baas njoñu diine islam rek ci laa koy gis. Wax dafay leer. Keroog ba Idrissa Gay tàntalee yonent Yàlla Muhammad, ñetti maire yëpp fa daje toogandoo. Tey bi Serigne Bara tàntalee yonent Yàlla Muhammad, nga teel a ñëw ànd ak délégation mag lii lay doyee maire. Ñun soxlawuñu maire dans maire lañ soxla maire. Diop ñuy ñaan ci daraja yonent Yàlla Muhammad, di ñaan sa barke maam ja, Yàlla na la téyal ba li nga bëgg a liggéey ci Thiès gépp sunu borom defal la ko. Ndax zone bi nga ne metti na lool, waaye ba nga toogee léegi kenn ñëwuloo, nga bàyyi sa yitte yëpp ànd ak délégation bu mag ñëw teewal Serigne Bara Cissé. Serigne Bara, Serigne Ndiouga ko jur. Serigne Ndiouga jàmbaar la woon ju nekkoon fii ci Jaxaaw. Bi fii ñëw metti na, tàng na, dis na, dana ci ñëw ca kanam. Waaye Serigne bi nee na mi ngi naan ngeen dal ak jàmm, ñu jox leen ngeen joxal seeni kàddu, bu noppee ñu tontu leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ñun suñu kàddu sax du bare, ndax tey kàddu gi moom monsieur le maire moo ko amee. Bu fi nekkul mën nañ koo wuutu, waaye bu xasee teew. Waaye nag comme ñun la ñu dalal, dañuy ubbi rek daal di nuyoo jox ko kàddu gi. Wax itam suñu wóllëre ak Sëriñ Baara, te wóllëre woowu itam ci waajur wi la jógee. Dañuy sant nag bu baax. Ànd ak monsieur le maire mi, dama ni ko dëkk bi yëpp am naa leen, man amit fu ma bokk ba ñëpp xam ko, waaye dafa am kenn koo xam ni ci lu wér dama ko yaakaar te mu wér. Ma bëggoon ñu ànd fa maag yow ñu dem ca moom mu ñaanal nu. Ma ànd ak moom ñu ñëw ci sëñ Baara. Keroog jotaay bu yéeme lañ fi def. Sëñ Baara yëkkati kaamil ni moom laay def seede sama diggante ak yéen, ni li ma ku fi ñëw nag njaaxaanaay laay tëdde, ndax man ñëpp a ma seet yi, ñëpp a ma am. Waaye nag ku ne am nga féete, te ragal féete nag baaxul. Waaye nag ñëpp sama njaboot lañ, ñëpp a fiy soosi, ñëpp laay ñaanal. Waaye mu ne ma yow Birame Souleye xaw ma ko, loolu la ma wax, waaye yow xam naa la. Kon yéene bu góor gi amoon démb ma toogal ko fi, yéene boobu képp ku fi mën a ñëw dinaa la ñaanal, waaye damay ñaan Yàlla yéene boobu motli ko ci yow. Kon mairie bi ngeen di wut, yow laa bëgg nga jot ko. Loolu nga wax fii, loolu la wax fii, ni li ma koy seedeeloo mooy Alxuraan ji, yëkkati kaamil bi dox ko suñu diggante ñun ñaar. Loola nag defe naa ne ñaan googu sax la Yàlla nangu ak yim ñëpp ñaan ba tey lii mu teg ko suñu loxo. Kon nag loolu rek sant Yàlla la. Loolu itam xam naa liñ ciy fàttali rek, wax naa ko ku barki dem bi ma fi ñëwee, ndax monsieur le maire dafa ne ma sëñ Baara fi mu ñu àgg ci ñun du ñu xaar ba bés ba di fa dem. Mu yónni ma fi barki dem, ma ànd ak délégation, mu ne ma demal seet sëñ Baara, seet na mbir ma demee. Ma ñëw fi ci guddi ànd ak délégation, ñu waxtaan ak góor sëñ bi ci mbir yëpp. Macha Allah, tey dafa ñëw rek ngir feddali jotaay bi rek, taaral jotaay bi, waaye loolu jiit na ko. Waaye bañ fi ñëwee barki dem ci guddi, dama ne ba ne ma ne góor gu góoru Yàlla gi te gi sañ ci kër gii muy sëñ Njugo boobu, ñun ay tuut tànk la, ñun suñu kër a ngi nii, fii la ñu juddoo, yaroo fi, màgge fi. Bi muy sañ ci kër gii fii la ñu fekk. Waaye ñu seq ak moom wëllëre woo xam ni mu jóge ci suñu wayjur bu jigéen, góor gi teg góor sëñ Baye Njugo teg nañu foo xam ne man jàpp naa ni tegu fa kenn. Kii xam na li may wax. Ñu waxtaan.
Fii maa ngi moom ñu tëju fii ci biir, te góor gi ku ko xam xam ni ay caaxaan wala lu ko amalul njariñ. Man may tuut tànk mu tëjoog man fii, maak moom rek ñuy waxtaan 2 heures de temps. Ci ko xam góor gi, mu dem ci xaal, mu ne ma xaaral ma toog, mu dem ci waxandeem yëkkati benn mbubb ni ma am kii maa la ko doxale sama wëllëre rek yow. Mu ne foo demee ba jaaxle wala gis lu la nar a jaaxal, sol ko, mbubb maa ngeeg man. Loolu moo ma boole góor gi, te booba sëñ Baara mii tout tànk la, muy gis loolu moom fekke na ko ba mu màggee. Cër boobu ak yéene boobu la may xoole ba léegi, te loolu lay motal. Yàlla na ko Yàlla mottali. Góor googu fi newoon nag di nitu Yàlla googu, Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem. Du nu guddal seen Baara, ndax tey wax bi monsieur le maire ko moom, comme teewal na boppam nag. Ñaan ga ñu ñaanaloon ak yéene ga ñu yéeneloon lépp, Yàlla dogal ko tey ba tey lépp mu jot ci. Li ci des nag moom ci loxoom la nekk. Dina présenter délégation bi, dina wax itam ci turam, waxaale ci turu ñëpp. Loolu rek laa ci doon yokk.
Sëriñ Bara, ñu ngi nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte lool teewaat fii. Yéene la woon bu ñu façon bu yàgg sax, ndax keroog ba ñuy jokkoo ci téléphone bi maa ngi la koy wax. Ñi ngi fi ñëw nag ak mbégte, di sant Yàlla bi ñu mayee ñu mën a dox tey fekk ñu fekk si bis bii. Dinañ sax am loo xam ne li xaw nañoo naqari tuuti, dañ ko wax lan la, mais ma bëgg d'abord présenter la Serigne Babacar. Moom du ma la ko présenté ti, ndax sa frère la, yéen ñaar dara xajul seen diggante, diine moo leen boole, defaral askan wi ak yar moo leen boole. Doot moo la ko présenté, ndax moom mën nañ ñu fay dalal. Waaye ñi ngi ànd ak Serigne Mori Diop. Mori Diop mii taalibe murid xaqan la, oustaz la fii ci kaw Sarafal, yar ay ndongo daara yu muy téye ci daara ji, xaarul kenn kenn ku ko ci fekk di ko ci dimbali, bëgg a yar defar citoyen muy taxaw di jariñ askanam. Yàlla dogal bi ñuy xëccoo lii, Yàlla yombal ñu ànd bokk ko. Bi mu sottee, commission bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu diine ak nañuy taxawee daara yi ak juma ak lépp lu jëm ci këru diine, muy bu jullit wala muy bu chrétien, moom Serigne Mor Diop mi lañ ko dénk. Mori Diop mi lañ doon waxtaane fii bi ñu fi ñëwee ci campagne bi ci kaw fii, di bëgg ko ci daara yi, moom lañ ko teg ci loxoom ngir mu doxale ko. Am na jéego yu am solo ñu ci dox, buñ ci tollee la ca war a feeñ dana ca feeñ. Serigne Mori, waaw, dana ñëw. Serigne Mori dana ñëwaat, ndax dafa am lu ñuy préparé. Moom incha Allahu rabbi, lépp lu yëngu ci daara dana xam ne ci sunu mandat bii ñoom dañoo am seen place te dañ ko war a taxaw, te dinañ leen ko jox ba mu mat sëkk incha Allahu rabbi. Bokk na ci ñi fi àndal fii soxna Selbeka mii nga te mu bokk ci daara ji di fi togg, bokk ci ñuy yar njaboot gi, ñu bokk nekk fa te bokk ñu yoon wu ñu fa accès, waaye tey benn lañu, benn lañu, ndax benn pas-pas beeg benn bëgg-bëgg bi lañu am, dara doxul suñu diggante. Lu ma neex laa koy doxloo, lu mu xalaat mu baax na da ko war a def, mu yëkkati wax ma ko, Yàlla xam na ko. Sëriñ Yoro Njaay mii moom waa Jamaat Ibadu Rahman la, waaye lépp lu ñu war a def ci këru daara, ci këru diine, moom mi ngi koy taxawee te xaaru ñu ne ko ci jaaral fii. Gis nga suñu ñëw bii bañ ko programmé ba noppi lañ ñu ah ñun ne suñ Baara si lañ jëm, mu ne du ngeen ma fi bàyyi, wallahi du ngeen ma fi bàyyi. Naka la xam ni mbiru daara la, du ngeen ma fi bàyyi. Jaañ nag commission bii nga xam ne moom la sëñ Mori Diop di jiite, Jaañ mooy lépp loo xam ne wàllu mbind ak wàllu tënk ca la ñuy dox la, mooy rapporteur bi Abdou Diagne mi toog. Waaw, su ko defee kon njaboot gi ñoo dellusiwaat ci biir njaboot gi rek. Bërki démb laay wax su ma yaay gay ngay Kamara Njegéen, mu ne ma xam na la, ma nga sama kër. Waaw, laay wax ak moom ba di la tudd, mu wax ma li ngeen bokke, li ngeen xamante. Ma ñëw fii fekk fi suma waaju baax ji ak suma mbokk mu yees wi nga xam ne fii lañ fase kóllëre ma ak moom ngir liggéeyandoo pour askan wi. Kontaan nañ ci teew bu baax a baax a baax.
Mamadou Seck mii, Mori Mbuub. Waaw, gis nga. Moom moo koy wax léegi kay, dégg nga. Waaw, kon kay, kon ma ni dërëm ak dërëm dong nga mën a ànd. Waaw, mu ngi, waaw, sëriñ bi daal, wax dëgg Yàlla. Kon présentation yi mënoon na cee ñàkk, présentation yi mënoon na cee ñàkk. Dañ fay ñëw fii, nga yëkkati kaamilu Yàlla bi teg ko suñu loxo. Ma dem sama kër, sama doom bu jigéen ne ma: "Papa, téere bi ma yoroon dafa rëy." Ne ma bi ma yoroon dafa rëy, dem bëgg nga jox ma bu ndaw. Ma yëkkati ko jox ko, ne ko nag na nga xam li ngay def ak moom nag, ndax moomoo ko, dama la ko aal. Wallahi, sama doom bi tudd Mariam, maa ngi ko tuddee yaayu yeneen ci Yàlla Aysa laa ko tuddee, Ibna Mariam, Mariam Diop. Dama ko génne ci école catholique bi, yóbbu ko ngir mu jàng alxuraan. Léegi ñaar yëpp la boole, ñoom ñëpp laa noonu nag laa def sama doom yëpp: Cheikh Omar al Fouti, Abul Abbas Ahmad Tijani, Ummi Umaymatu, Abul Abbas Mouhamed Souleymane ak Mariam, ñoom ñëpp ci alxuraan gi. Waaw, ñun bu ñu deful lii, lu ñuy def? Ndax ci la ñu nàmpatal, ci la ñu yar, ci la ñu nàmpatal, ci la ñu yar. Amuñu lu dul lii. Babacar moom mii, ñi mu yar ci dëkk bi xam nañ leen, ñi mu formé ci dëkk bi ci diine xam nañ leen. Sëriñ Bara, dañoo ñëw fi ñu war a ñëw di la dénkaat suñu bopp nag. Yow da ngay tëddee njaaxaandaay ndax ñëpp a bokk ci yow, waaye nag ñun am nañ droit buuxante bokk ci biir njaboot gi. Suñu mag nga, dañuy buuxante bokk ci njaboot gi, jàppe ñu noonu. Ñu ngi lay dénk suñu bopp, di féddali ko la, di wax lii jotaayu fekk si na fii la moo taxoon Babacar ñëw barki démb. Waaye jotaay bi tax nga xam ne ci njaboot lañ bokk du doon jotaayu tey bii, ndax bi yaa aaye ñu fekk si la ci, waaye daañu ñëw ziar si la, nga xam ne lañ lay wax ci ñun dëgg la ci ñun. Incha Allah rabbul izzati, ñu ngi lay dénk suñu bopp, di la wax ni bu ñu fàtte mukk ci ñaan. Ñun bu ñu naree juum, ñaanal ñu Yàlla bu ñu bàyyi ñuy juum. Bu ñu naree yàq, Yàlla bu ñu Yàlla bàyyi ñu yàq, ndax fasuñu éene yëkkate dara lu yàq wala dara loo xam ne li méngoowul ak suñu gëm Yàlla. Lañ la waxoon fii ne bu ñu jëlee lii, bu fekkee naru ñoo defar, Yàlla bu ñu ko Yàlla dénk. Bu fekkee naru ñoo defar, Yàlla bu ñu ko Yàlla dénk. Defar dong lañ nar, waaye nag ñu ñaanal Yàlla, ndax cat am na, ndax bët am na, ndax làmmiñ am na, ndax yàq am na, ndax seytaane am na. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñun dara rëyul sunu bët lu dul Alquranul Karim. Waaye moom damay déglu ci campagne bi ñi nga xamante ni ñooy candidat yi nekk ci ñetti maire yi Thiès yi ak bu mag bi. Ma lay wax ni bokkuma ci maireem, ndax man Thiès Est laa ne ci Ousmane Diagne. Waaye dama ko dégg mu dem kër sëñ Omar Ndiéguène, moom dong moo ko wax ci candidat yi ma dégg ci daara. Mu wax ni fas yéene na, mi ngi nii toog, li ma wax dégg na ko, bu dina ko dégg bu baax, ndax moo ko wax, maa ko seetaan te maa fekke la police bëgg. Mu ni nañ ko ñaanal bu baax, lii muy wut su ko amee dina jàppale ñoñ daara bu baax, dina leen taxaw bu baax, ba dana am loo xamante ni fa tabaarakallaa bu toogee ba xam ko, dana am luy jóge ci moom ci mairie bi di dem ci daara yi. Bu ko mënul weer wu ne, at mu ne wala jamono bu ne, dinay dem di dimbali ñoñ daara yi, te loolu musta am, musta am. Waaye nag dañuy wax ni lu juddoo cim tàgg bu naawul jaaxali bokkam. Kuy sa maam Alaaji Ahmad Baro, boo ko deful woon ñu laaj la ko. Ndax dama ni dëkk bii ñu ne ganuk subaa fi ne ak ganuk ngoon, sa maama dalal ñëpp. Ganuk subaa fi jiitu, ganuk ngoon, ñëpp gani ngoon lañu. Alaaji Ahmad Baro moo jiitu ci dëkk bii, moo fi dalal ñëpp. Nii ko mbokk mi waxee, Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar bi mu fi ñëwee, ñi fi nekk bari nañu, waaye sa maam képp la woo. Ñu waxante la ñu waxante.
Ñu ngi ciy wax lu ne, waaye ñoom ñaar la ñu waxante. Maam Alaaji moo ko nettali, ma dégg ko, ndax man bi may jàng nekk Sekaasi, kër maam El Hadj laa nekk, def naa fa 8 ans, kër ñoom Khalifa Ndiaye. Foofu laa ne woon, sama bàjjen bu bokk ak samay papa ndey ak baay moo fa ne. Kii toog di Baye Mori Diop, ñun ñaar ñoo bokk benn turandoo. Yaayam baayam lañ ko tuddee, man mi sama papa baayam lañ ko tuddee, sama doomu bàjjen la, ñoo bokk lépp. Ma jàngal ko it fa tabaarakallaahu, waaye rëccuwuma lu ma ko doon jàngale. Ma lay wax ni nit a ngi nii koo xamante ni xam naa ci moom lu bari, ndax am na lu ma def ci moom. Du wor, du daw, du sàqi, te lu mu la wax loolu la gëm, te doyloo na boppam it. Kon monsieur le maire, ñu ngi la koy dénkaat bu baax. Kii fa tabaarakallaahu sañ naa jàpp ci moom, takk ci buum dem jaay bu ma neexee, ndax alquranul karim. Waaye wane na ko, ndax di nga jàngal nit mu fekk la ci mbooloo di la laqatu, di nga jàngal nit nga ëpp ko daraja fekk ko ci mbir. Fa tabaarakallaahu tey fii ñu toog moom daraja la, wa anzili naasa manazilahum la Yàlla wax, ndax moo ci bokku. Damay wax nag sëriñ daara yépp, dama ko koy wax ni ko mbir boo ci dëkkee da ngay dem jëli sa wàll. Nii nga def la, soo toogoon yambare nekk ci daara ji képp jàngoo jegewoo gaa yi.
Moom bu ko jotalee muy gën a rafet, waaye damay am cant rek ci jotaay bi, di xam ne ni jotaay bii moom jotaayu kóllëre la, kóllëre gu sunu borom nangu. Ndax sëriñ bi ba muy waxtaan léegi da doon waxtaan ci diggante Sëriñ Touba ak Cheikh Ahmadou Baro, seen diggante bu sori ba muy daaneel ngay agsi. Kon day mel ne jotaay bi am nga ci cër, waaye loolu dong du firnde ji, waaye firnde ji sëñ bi da koo tuddaat léegi. Dafa wax ni sëñ Baara mi ngi leen boole seenu kóllëre fii ci daara ji. Gannaaw gi ba mu fi jógee la fi indi ay kaamil yoo xam ne ci koor gi la ko indi, te kaamil yi mu indi woon moo nekk nii. Ba muy indi kaamil yi xamul woon ni sëñ Baara bis dana jot mu yëkkatiwaat kaamil bi di leen ko jox, muy kóllëre goo xam ne sunu borom dogalaat na ko ci diggante bi. Moom it ba ñuy xamante mën naa ne xam naa ne 2017 wala 2018 la, te daara moo nu boole ak bëgg lu baax, xam ko ci ki mu àndal di Ousmane. Ma gis leen, ma xam ne ñii ay nitu diine lañu, ma ànd ak ñoom ci pas-pas boobu ne leen man du ma politicien, wutuma benn poste. Li ma Yàlla may mooy képp koo xam ne diine la ñor, danaa la bëgg te Yàlla tax. Sama nitu bopp bu ma xam wala sama sëriñ ma xam, ma demee ci jotaay ba danaa fa tudd seen tur, ñu ñaanal leen ba ndam lu ngeen war a am ngeen am ko. Loolu moo boole woon ak ñoom, te yaakaar naa ne boobu ak léegi gëw ma ni dégg na fi sama téléphone, mën naa ne sax xamul sama numéro, te ñoo bokk dëkk ci dëkk bi. Ba mu toog ak léegi nee naa ko yëg naa seenu toogaay, daanaka ñoo bokkaloon liggéey bi ñoom ñii ñëpp, kenn ko ci ne fa nga toog xam naa ko, waaye amu ci kenn koo xam ni ba nga toog ak léegi dem naa sa bureau ngir rek firndeel la nga xam ne ci laa nekkoon ak léegi. Keroog ba ñuy mujjee gisee maa ak moom kër Ousmane Sonko la, te boobu sëñ Baara mi may woo di ma ci sant, mooy bis ba nga xamee ni état bi waxoon nañu dañ koy jël si. Keroog kenn njëkkuma ci kër ga, lacrymogène yi ñu doon dóor man sama kaw lañ ko doon dóor, man leen buñ ko jël see dañ may yóbbaale, te ànduma ak moom ngir li muy yëngu, damaa ànd ak moom ngir diine, ngir ngor. Man noonu laa jàppee nit. Diine jooju ak ngor googu ma gis ñi di ko défendre, saa yuñ ci noppee nekk boobee lañ may noppee xam, boobee lañ may noppee gis. Waaye fii ak ñi ngi ci dégluwuma kenn, xooluma kenn, jàpp naa leen te Yàlla tax, te sama nitu bopp bu ma am danaa ko wax mu jàpp leen. Kon loolu na ci sa xel dal. Sëñ Baara mi ci loola la ne, ay waajuram ci loola lañ nekkoon. Lii mu am da koo jëlee ci waajuram ji sëriñ Juga, waaye sëñ Juga it mi ngi ko jëlee ci ay sëriñam yu tedd, njabootu sëñ ci la tafsir ñoo toog nii. Ñi nga gis ñi ngi bokk ci sëñ ci la tafsir, te sëñ ci la ko ne xam ne diggam ak Sëriñ Touba, li ma am lépp Sëriñ Touba ko may. Waaye kon moom tey ji bu wootee ay kilifaam ñëw, ñi bokkal mbokk gi ñu ñëw, njabootu Cheikh Maguette bi nga xam ne fa laa bokk, kii doomu Cheikh Maguette Kandji, te sëñ Juga fii bu fi wéet bu fi amee doole.
Yàlla bi njëkk, waaye di la bàyyeeg sa ñaari maami Serigne Juga ak Alaaji Ahmad Baro. Sunu borom guddal saw fan, wéral la ba li nga bëgg liggéey bee sunu borom attanal yenal la ko tam téeñal la ko ci barke Yàlla Muhammad. Bis bii day bisub nitu Yàlla, bis bii day bisub góor Yàlla, bis bii day bis yoo xamante ni borom daa liggéeyal Yàlla ba am garaatu Yàlla, ndax ab sëriñam a ngi nii toog mu tarbiyu ko, xam la woon te nit ki boo dee ànd ak moom dem woon ginnaaw mu dellusiwaat la ma àndee woon ak moom dëgg la. Waaw, kon si la ñu lay ñaanal sunu nee na nga ñaan wala sëñ Babacar Dembale ñaan.
Ndax xam naa leen bu wóor te wér.
Ndax xam naa leen bu wóor te wér.
Ñu denc réer lañu.
Waaye maire yi dañ ci réer.
Da ngaa denc ci réer.
Ndax ay doomi soxna lañ ñoom.
Ndax ay doomi soxla ngeen yéen ñaar ñëpp, ay doomi soxna.
Sëriñ Birame Souleye.
Birame Souleye.
Kër maam El Hadj Bara Ndiéguène.
Kër maam Alaaji Ahmad Bara Ndiéguène.
Fa la bokk.
Fa la bokk.
Sëriñ Abou Bakary Dembale mii.
Sëriñ Abou Bakary Dembale.
Fi mu bokk.
Famille bi mu bokk.
Maanaam famille xam-xam lañu.
Famille xam-xam lanu.
Yaayam soxna Penda na ma ko.
Yaayam soxna Penda na ma ko.
Nit mën na koo mag.
Nit mën na koo mag.
Waaye ku ko gën a ragal Yàlla.
Waaye ku ko gën a ragal Yàlla.
Ku ko gën a sàmm.
Ku ko gën a sàmm. Waaye man gisuma ko.
Wa maa sayidnaa.
Wa maa sayidnaa.
Illaa bimaa alimnaa.
Illaa bimaa alimnaa.
Man maa dëkk ak moom fii.
Man maa dëkk ak moom fii.
Waaw, ñoom yaayam.
Yaayam.
Ku ko gën a ragal Yàlla.
Ku ko gën a ragal Yàlla amut.
Kon mën naa jur wàlliw.
Kon mën naa jur wàlliw.
Kon Birame Souleye.
Kon Birame Souleye.
Alaaji Mbay Dembale.
Alaaji Mbay Dembale.
Seen ànd.
Seen ànd bi.
Mën naa yàgg lool.
Mën naa yàgg lool.
Seen wuñ nag seen ànd fii.
Seen wuñ seen ànd fii.
Nañ dem ba.
Nañ dem ba.
Maanaam fa ñuy dogalee.
Fa ñuy dogalee.
Ñu ne fa.
Waaye ngeen ne fa.
Ndax su boobaa.
Ndax bu boobaa.
Ñoom rus nañoo.
Rus nañoo.
Luubal alalu askan.
Luubal alalu askan wi.
Ndax jàng nañu ñoom.
Ndax jàng nañu ñoom.
Faman yaxmal.
Faman yaxmal.
Misxaala sarratin.
Misxaala sarratin.
Xayran yara.
Xayran yara.
Wa man yaxmal.
Wa man yaxmal.
Misxaala sarratin.
Misxaala sarratin.
Sarran yara.
Sarran yara.
Ñoom jàng nañu.
Ñoom jàng nañ.
Summa.
Summa.
La tusalunna.
La tusaluna.
Yawma izin.
Yawma izin.
Anin nahiim.
Ay nahiim.
Comme ñoom buñ toogee fa ñuy dogalee.
Yow kon boo leen toogee fa ñuy dogalee.
Jàmm rek am.
Jàmm rek am. Kon yaay ñaan.
Ñi di yàq réew mi ñëpp.
Ñi yàq réew mépp.
Duñ doomi daara.
Waaye duñ doomi daara de.
Doomi daara yii.
Waaye doomi daara yii.
Suñ toogee fa ñu toog.
Bu toogee fa nu toog.
Ndax am na ku mu nettali ne ma.
Nee na am na ku ko nettali ni ko.
Ci korte gi weesu.
Ci korte gi weesu.
Serigne Mbaye Dembale.
Serigne Mbaye Dembale.
Maire da ko jox ndigal ne ko.
Maire da koo jox ndigal ni ko.
Jël oto bi nga dem ci jumaa ja.
Jël oto nga dem ci jumaa ja.
Te représenté ko waa mairie bi.
Représenté waa mairie.
Mu jël oto bi dem.
Mu jël oto bi dem.
Représenté ko waa mairie bi.
Représenté waa mairie.
Bi mu paree.
Bi mu paree.
Wax chauffeur bi delloo oto bi.
Wax chauffeur ni ko delloo oto bi.
Fi muy dem.
Fi muy dem.
Taxi la doon jël.
Taxi la doon jël.
Te am na ñoo xam ne bu doon ñoom.
Te xam nga ni bu doon ñoom.
Am na ñoo xam ne bu doon ñoom.
Am nga ñoo xam bu doon ñoom.
Dinañ ko wër ci dëkk bi.
Waaye dañ koy wëree ci dëkk bi.
Maire woo leen ne leen.
Ba maire woo leen di leen oto bi.
Waaye ñoo nañ moom loolu la.
Waaye moom mi loolu la def.
Kon léegi ñoom.
Kon ñoom.
Suñu toogee fa ñuy dogalee.
Fu ñu toogee fa ñuy dogalee.
Duñ lubal
Waaye doo leen lubal alal askan wi. Kon loolu rek la doon seere. Bu doon man ne damay gondee kër ga gaase ba keroog maire.
Ñu imaam, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar baax a baax. Waaw, kon ñu def Fatiha, def Falaq, Ixlaas ak Naas.
Falax, Ixlaas ak Naas.
Def juróom-ñeenti Yaa Latiif.
Ñu def juróom-ñeenti Yaa Latiif.
Tëjee ko salaatul Fatiha.
Tëjee ko salaatul Fatiha.
Ñaan Yàlla bàyyi ko ci kanamu daara ji.
Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot.
Mu kon ne di yar taalibe yi.
Mu kenn di yar taalibe yi.
Di defar citoyen yi nga xam ni.
Di defar citoyen yi nga xam ni.
État décidé na ne.
État décidé na ni.
Dootu leen yar ci diine.
Dootu leen yar ci diine.
Ñoom.
Ñoom.
Ñu suppléé ko foofa.
Ñu sukkandiku foofu.
Te Yàlla yombal leen ko.
Te Yàlla yombal ko.
Bismillah.
Ñaan gi samaam pour Yàlla ko joxoon.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. آمين يا رب العالمين.